La waa ji def. Waa ji nag ci produit ndafa yi la bokk, milliardaires yii.
20 000 francs taxul xanaa ay 20 000 francs, 30 000 paasu Touba. Non, mais bi nga ko rayee, jël nga xaalis bi, màggali nga.
Ki rey Abdou Aziz Dabakh, reyin wu ñaaw ngir laaj xaalis, laaj xaalis képp, ñàkk jom weesuwu ko. Man waxoon naa leen fii ne leen milliardaires yi, opposition yi, lu xew ci dëkk bi waa APR ñoo ko def, parce que ñoom ñoo daan jël ay nervi, nit ñu amul benn solo, amul benn njariñ, ñu leen di recruter, di leen jox ay fetal, duñ xam sax nu ñuy tiiree. Police it am ci ñu ñàkk jom ñoo xam ne si ni numéro 9 wàcce na seen pick-up, yor fetal di tiire, ñuy fen di def conférence de presse. Lii lépp am na fi. Léegi nag trace boobu ñu fi bàyyi moo fi des ci réew mi, insécurité ba léegi. Abdou Aziz Dabakh, ki ko ray ngi nii di xaritam, di ko ñàkk jom. Nam daan def bay am xaalis mënatu koo def, ndax buntu yu bari. Maa ngi dégg ñu naan dëkk bi daa metti. Xam nga Sénégal laa bëgg lu yomb. Dëkk bi daa metti ji ngay dégg jëpp jëpp jëpp, dara warulu ko mooy nam daan nan daan amee ci caaxaan moom lañ mënatut a amee, ndax saagaal diw ma fay la xaalis daa yomb, tuumaalal diw ma fay la xaalis daa yomb, jëlal fetal gi rey diw, du dara lu la ci mujj du la ci fekk, ma fay la xaalis daa yomb. Léegi nag loolu bu demee ba jeex, amatut lobby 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 façon bu ne am. Léegi nag kooku nga xam ne da daan rey, da daan fen ak di rey, ñu koy fay, kooku ci boppam bu gisatul loolu mën naa sacrifier xaritu boppam, parce que fi nekk dikk neen nit jox ma xaalis, kooku xaw a xëccoog yow nga rey ko. Loolu ci boppam moo du yoon. Abdou Aziz Dabakh it def na yëfi xale, waaye man bam na ko jox ma xaalis, daf ko koo waroon a jox rek. Waaw, bu ko joxee ba mu dem, mu dem police déclaré ko. Waaw, wax ne arme la yor, nangam nangam, danañ ko jàpp, mu joxe xaalis bi. Waaye xaalis bakkan na ko gën. Maa ngi dégg góor jigéen boobu, xawma om soo la, xawma om soo man góor jigéen ñi, maa ngi dégg muy wax ne man damaa dugg sama bataa, ñu teg ma paaka gannaaw ci, ñu teg ma paaka ci baat. Bin ma tegee paaka ci baat, dégg nga maam, di ma laaj ma xaalis, ma ne ko yow bu ma rey, or jàngi, xaalis jàngi, jëlal, boo ma reyee lu muy jëriñ? Baab ko ba mu teg paaka ba, nam ko waxe woon seen ba noonu la demee. Waaw, ndax nee na Abdou Aziz Dabakh daa am fit, boo ko tegee paaka day xeex ak yow, noonu la ko waxe woon. Kii nag da koo laaj mu bañ, ci fit la bokk, waaye ba mu ko laajee da ko waroon a jox rek. Waaye moom itamit li nga xamee ni kii ku bon la, mooy tàmm gam tàmmoon di yor ay fetal. Est-ce que du nekk numéro, nekkul numéro 9 ba sax? Léegi nag bu loolu jàllee, nervi yooyu nga xam ne si ne waa Benno Bokk ñam Adji Sarr bàyyi nañ leen fi, yooyu ñooy def ay trace ba nëgë ni insécurité boo dégg rek ci ñi ndafa daan recruter di leen def loo lu bon li ci lañ bokk. Buñ ko amatul nag, Antoine ñàkk jom moo ko def ci ndigalul ndafa. Buñ amatul loolu nag, man ngaa rey sa xarit, wala nga fekk sa yaay mu yorom natt nga rey ko, wala nga fekk sa baay nga dajji néegam guddi rey ko ndax xaalis, parce que niñ daan amee moo amatut. Amin wu yomb woo xam ne doo xëy doo gont, amoo benn métier, saaga rek ngay def muy liggéey. Ñii ubbi seeni site di ca saaga, ay maam góor jasaaka ak ay sëtu juutal faalak mëti ñetti pomak, ñëpp ñu leen di fay, ñuy saaga di dunde. Ñii ci saaga la ñuy dund, ñii ñu leen di fay pour ray nit. Loolu nag boo ko amatut, ca loola ca leneen ngay nekk. Il faut nga wut beneen buntu boo dundee, ndax nit mënut a toog te lekkut, te ku ñàkk jom nu mu dundee baax na. Léegi nag mbir mi moom lii rek mooy maanaam atteb rey amut Sénégal naam, waaye ñaari bakkan la rey, ñaari bakkan. Ndax bi mu laajee Abdou Aziz Dabakh ba mu bañ ba mu rey ko, mënoon naa romb rek dem bàyyi Waly, waaye xamoon naa ne leer na ma ne du ko ba. Ndax li tax du ko ba, Waly tamit bu doonte ne ku njaxlaf la wala ku xaw a gaaw, mën naa gaaw frappé buntu bi ub ko woote. Waaye yooyu yëpp it nag dogalu bi Yàlla ba yegsi na, dogalu bi Yàlla ba yegsi na. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, li kulli shay'in qadran, qad jaxalallahu li kulli shay'in qadran. Lépp loo gis dogal ba da caa am. Wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi isnillahi kitaban muhajjala. Dig ba ñëw na, kenn mënta sàppe ci ñoom ñaar, waaye dig bu ànd ak sabab lu su bon la waa ji def. Waa ji nag ci produit ndafa yi la bokk, milliardaires yii.
Yooyu opposition yii buñ leen fi jëlewut, jële fi RFM ak Futurs Médias ak ay E-Média dofi réew mi, président Bassirou Diomaye Faye mu baax mi bëgg lu baax ak premier ministre bu baax bi bëgg lu baax, duñ ko gouverner ci normal. Il faut ñu jële fi ñii ba pare nag raxas gi du jege ni folli ay DC, fal ay DC, folli ministre, fali ministre, folli gouverneur, fali gouverneur. Loolu baax na naam. Folli police, fol police baax na naam, ndax ci raxas bi la bokk. Baara Sankhare ba nëgë ni des du tëbagut te dafa war a tëb, moo raw Antoine Félix Diome. Bari nañ, bari nañ léegi. Waaye nag raxasit daf cee bokk. Police def liggéeyam, raxas maanaam raykat yi nit yi nga xam ne dafaa leen tàggat, bàyyi leen fi. En même temps ngànnaay yéen jëndoon 40 milliards, ñu jéem a xam fu mu ne. Bi ci tege mooy xaritam bii mu àndal màggali, xaritam bii waruñu koo bàyyi. Dañ leen ñoom ñëpp ñaari bakkan lan rey. Danoo war a jërut am wate woon nan loi pour rey nit, wate wun kook yooyu jëru ko. Président Bassirou Diomaye Faye na joxe dig bis ban lañ leen war a rey ci stade, ñëpp ñëw seetaan. Président la, am na doole ji, mu naan bis sàngam lan war a rey ñaar ñii, ndax xarit bi complice, parce que nit ki bu fekkee ne sa xarit daa rey nit, reyut kenn sax, ñaar la rey, ñaar ñëw nga ne ko booy nag benn affaire am na ba des, laaj xaalis jërul rey, laaj nga ko joxu la, man nga ko bàyyi, waaye jërul di ko rey. Man nag damay dem police boole la. Bu demoon police boole ko rek, donte danañ ko téye yoonal ko sax, dana ci set, donte waa ji dana ko taqal, du tee moom dana dem, peine bi dana woyof. Waaye dafa ànd ak moom ne miix dem màggali. Kon ñoom ñaar lan war a rey, ñu muy ñaar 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 ñaar. Gis nga président bu woote woon ne bis sàngam leen di rey stade, dégg nga, ñu dajaloo fexe tënk leen nii, photo seen kanam yi ba mu génn, ñu rey leen ñoom ñaar ñëpp, dootu leen dégg ko rey. Lii lañ war a def, mais buñ fi nekkee layaam layaam yi, parce que waa ji doomi xaj dëgg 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 la, ni mu reyee waa ji ñaaw.